Ma jëlee réew mi, yéen ñëpp di ngeen am liggéey, ba ñi nekk extérieur dinañ ñëw am liggéey, ba tubaab bi ñëw am liggéey. Nga dem ba Italie, nee leen léegi diaspora bond. Léegi loolu loo ko tuddee?
Ñu dugg foofu sax.
Xoolal désespoir boobu.
Diaspora bond moom noo ko.
Yow nga ne yéen Sénégalais, yéen xale yi, di ngeen liggéey yéen ñëpp, ba ñi nekk à l'étranger dañuy ñëw fii di liggéey, ba tubaab bi sax léegi sax tubaab bi sax yéen sax dootu leen soxla. Tubaab bi si moom ñooy daw ci réew yi ñëw Sénégal di liggéey, di wut liggéey. Foo mujjee? Un yóbbu ay xale ñuy witt ay fruits, gis nga ko fi Italie, waxuma Espagne. Beneen bi nga ne léegi sax doyutul, léegi lu néew léegi ngeen di am, léegi dañu bëgg di ngeen koy jël, ñu tuddee ko diaspora bond. Diaspora bond boo ma ci ne yow ba léegi yow dem nga ba Italie, mënoo sax expliquer Sénégalais lan mooy diaspora bond.
Yow comprendre nga diaspora bond?
Xaw ma ko man, eurobond xam naa ko ak lever ay fonds au niveau de la sous-région.
Le PM nee na Investissement la bu nga xamante ni.
Mais investissement waa léegi kon, mais investissement boobu, pour te dire la contradiction, yow nee nga le 18 bii di ñëw war ngeen def ay émission, loolu la wax. Léegi kaay leen dugg ci seen xaalis, ana diaspora bond? Diaspora bond kay mooy yow da nga dafa am benn bond comme eurobond, nga taxaw, Sénégal yi nga xam ñoo nekk ci diaspora bi ñoo jël seen xaalis dugal foofu. Loolu mooy diaspora bond. Mu am un fonds, ñoom un fonds boobu sax ñoom wax estimé woon nañ ko à peu près xaw ma ñaata milliards, ne chaque année lii mën nañ ko am si diaspora bond.
Kon dans ce cas il faut nga am bourse pour mun ko def.
Waaye mais genre c'est-à-dire pas bourse, mais genre, c'est-à-dire que xam nga comme ni ngay déggee ñu naan ñuy def ay eurobond, n'est-ce pas? Ngay jaar ci ay dupi ay jupi xaw ma lan kii am na différence JP Morgan la xaw ma ñan ñu xamante ni ne comme ay Invictus, nga xam ne Sénégal la, nga xam ne ñoom seen liggéey loolu la, di lever ay fonds pour seen état, n'est-ce pas? Am na beneen eurobond yi ñu doon def fa de 405 milliards yoo xamante ni def nañ ko fi. Mais ñooñu xaalis boobu foo ko jëlee? C'est en Europe, c'est au niveau de la bourse. Dañ naan Sénégal soxna tant de milliards, ku nekk ne man mën naa dugal, kii ne mën naa dugal 5, kii mën naa dugal 10. Ñu ne mais waa d'accord, mais intérêt bi ñaata la? Ñu ne 6 % wala 5. Nga ne waa d'accord na, nga dugal. Tey dañu waroon def levée fonds à travers eurobond, à travers diaspora bond. Ñu ne ah, Sénégal kat soxla na 10 milliards ci diaspora bond. Sénégalais yi nekk au niveau de la diaspora ñëw nag ne man du mën na dugal naa lii, dugal naa lii, dugal naa lële. Mais déjà yow da ba pare, yow li nga waxoon mooy dane diaspora bond ou patriote bond ak lu mën demee. Xam nga loolu moo lay loolu moo lay déjà yow li ngay wax sax yow maîtriser woo ko. C'est ça le fond du problème. Donc ñun dañu xamatul ñun actuellement réew mi fan la jëm ak lan lañ ci bëgg a def. Tu as fait des voyages, voyages yi ba léegi xamuñu lan la ñuy jëriñ. Amul benn voyage boo xamante ni xam nañ ne concrètement lii Sénégal dina ko am. Depuis lors ba léegi ñu ngi nii toog. Réew mi daal boo bëggee dégg-dégg amul visibilité, amul lisibilité. Ci loolu lañ nekk nii. Léegi nag li ci as néew am mooy Sénégalais bu nekk dinañ la xool, non seulement yow actuellement tu ne gagnes plus rien, mais le minimum que tu as ñu bëgg ko foqati à travers la fiscalité, les impôts, les taxes et autres choses. Moo fi am tey nii fi ñu nekk nii. Yow mii sax booy wax di ma poser question, tu as des problèmes parce que xamoo loo may wax. C'est vrai, Wally Seck nga may wax wala ñu jàpp ñuy jàpp ak yooyu. Munoo ma wax ci agriculture, munoo ma wax ci élevage, munoo ma wax ci Sénégalais yi de l'extérieur dañu leen prévoir et tout. Xanaa oto 10 ans.
Ah, parce que actualité bi.
Oto 10 ans.
Actualité bi foofu.
Amul ne actualité waru woon nekk fii, actualité waroon nekk ci am beneen niveau. Sonko moo ko wax: je vais dépolitiser le climat au Sénégal. Mënuñu chaque année ñu nekk, mënuñu chaque année ñu nekk ci politique di wax rek, di wax, di wax, di wax rek. Mais actuellement kan mooy politique?
Kan mooy politique?
Moom mi dem ba Milan regrouper tous les Sénégalais. En ce moment on était en pleine inondation. Tu as vu ce qui se passe à Touba?
Pape Djibril Fall dem na ko.
Mais yow imaginez yow.
Mu ngi dénoncé.
Non, ah, dama naan
li mu tuddee ab laxisme état.
Non, mais imaginez fi ñu toll ci réew mi, inondation fi mu toll ci réew mi, Sénégalais yi fi ñu toll, Coono yi ñuy dund tous les jours mu war a doon priorité pour le gouvernement. Nga jóge fi ànd ak sa délégation, yéeg ci avion bi dem. Pendant combien de jours sénégalais yi nekk ci mbënd bi fii ci situation bu difficile? Ñun ñëpp gis ngeen ko. Touba moom waxatuñ ko, ak ñu nekk ci région yi kenn waxatu ko. Nga jóge foofu war a mën a ñëw xool sénégalais situation bi ñu nekk, nga dem Milan. Imaginez loolu bu doon régime Macky Sall.
D'ailleurs ñi doon manifester jour boobu, les matchs 3 points donte ni gars yi ñu ngi leen di reetaan ni bëriwuñu woon.
Waaw, baax na.
Mais nee nañu ñoom jàpp nañu ni les priorités étaient ailleurs.
Wa mais bien sûr.
Ci détenu
Mais dama ne la ñëpp ci ñàkk bañ a bëri lañ commencé. Sonko mi bi muy commencé dañu naan kii kan la, ba tey tamit mu am ni mu am. Loolu dara. Moom Sonko bi muy commencé dañu naan mais kii fu mu jógee.
Mais il lui a fallu 10 ans après.
Waaw, mais da laa la wax, il s'est battu. Loolu jarul xeeb. Li amoon solo mooy le message bi ñu bëggoon lancer: les priorités sont ailleurs. Imaginez fi Sénégalais yi toll, ndox mi, ndoxu ndox mi ni muy ndoxu kii bi, ndoxu taw bi, nga xool ni mu verte.
Est-ce que ci ndoxu taw bi foofu dañ ci ànd ak Pape Djibril Fall bi jàpp ne état dañoo taxaw seetlu et que dañoo waroon déclencher waat li nga xamante ni plan Orsec bi, également dégager li nga xamante ni Résoudre problème.
mooy plan Orsec la ñu war a def. Mais au moins boo amul possibilité, mais nga def plan Orsec, dindi nit ñi ci situation bi, génn leen ci ndox mi. Mais yow amoo benn solution lu dul le ministre dem fële parcelle, jël téléphone ne am ngeen lu kenn amul, maa ngi leen di passe premier ministre. Yow ñii fal la pour nga résoudre seen problème, nga naan am ngeen loolu la kenn amul. Li ngeen amul lan la? Mooy jox naa leen premier ministre ngeen wax ak moom. Mais imagine loolu.
Yow loolu kañ la?
Fii nii bi mu nekkee Parcelles Assainies bi ak imam bi. Xëy yaa ngi fàttaliku.
Da leen passe premier ministre.
Waaw.
Yëguma loolu.
Fii nii.
Fan laa nekkoon man?
Ah, boobu newoo fi. Est-ce que seetu woo woon? Kon da nga doon seetu. Xam naa loolu moo taxoon fekk ko fi. Ni ngi nii.
Cheikh Tidiane Dièye da leen passe premier ministre.
Fii nii Parcelles Assainies.
Au téléphone.
Ah, imam bi taxawoon fii. Depuis loolu ba léegi ñu ngi nii si situation boobu. Moom amul benn solution moom Cheikh Tidiane Dièye. Xam nga situation dina am, ñu ne ah, ñu kat nii nañ na mu def. C'était comme du temps où Wade était au pouvoir ba Macky Sall avec le projet 1, c'est le programme de gestion des eaux pluviales, am 1 am 2, ñu régler en grande partie yenn zones yi. Mais yow boo ñëwee, yow jusqu'à présent waxagoo ñu dara looy def. Yow benn oto vidange mënoo ko yónnee.
Mais su loolu weesoo, le PM mobilisé na de à Milan, salle ba fees na del. Loolu tamit ban jàngat lañ ci war a am, rawatina opposition bi?
Man loolu man du yooyu la mooy sama priorité. Man bi ma la falee laa bañ a xool ay Non.
Ah, loolu kay am na solo ci fi ñu jëm. Ñoom Ñi ngi jëm ci ay local, ñi ngi jëm ci ay présidentielles.
Moom.
Loolu sondage la.
Non, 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 man nag xalaatuma woon ne quand même que Sonko au pouvoir dina toll fii. Pour man kenn dootul waxati ay waxu politique, ay mobilisation, ci liggéey rek la ñuy nekk, parce que moom moo ñu ko wax. Mais lu ko teree mu dem Touba, lu ko teree mu dem ci région yi, ànd ak délégation am, sol bot dem ci nit ñi si ñuy nekk ci inondation yi, ci mbënd bi. Mais yow ba léegi est-ce que da nga gis mu def tournée? Wax ma ko, gis nga mu def tournée? Ñoom daal xam na la fi nekkee, teg seen way boobu ñuy def ay TikTok, wayu séeréer boobu di leen wane ñu yor seen i saak. Yaa ngi dégg, mën na kuy def ma nekki naa.
Mais finalement tamit kenn xamatul lu ñu ci bëgg, parce que Sonko bu ko defoon tey yëpp ñeen ñu bëri dinañu waa dafa ay ci populisme.
Kooku la bu demoon doon.
Bu soloon boo tamit dugg ci ndox bi.
Mais dañ ñaan dem na fa.
Ngeen ni dafa ay ci
Non, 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 pas du tout. Non, kooku peut-être ñeneen ñoo koy wax, mais tey bu ñëwoon dem xool, dem ut ay début de solution, dañ naan mais au moins dem na ut ay début de solution. Parce que ñun aussi sant ñu leen ne leen tey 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 léppay sotti. Ah, kenn waxu leen loolu, mais da ngay poser ay actes yoo xamante ni nit ki bu toogee dina xam ne lii c'est factuel. Mais dañuy posé wul benn acte. Wax ma ban acte la ñuy posé wu. Parce que ñi la war a dimbali déjà ñoom ci bopp ñu ngi ci sukuraat.
Ñi la war a
dimbali ñu ngi ci sukuraat.
Nekk ci sukuraat mun la dimbali.
Déedéet.
Te mooy sa BTP. Sa BTP moom dañu tal leneen. Déjà pour que benn oto rek bouger, problème la si ñoom actuellement. Amuñu liggéey, kenn fayu leen. Tey boo soxla woon ndimbal, boo doon def plan OSEC pour ñu indi seen matériel sax, problème la.
Kon daal diaspora bond bi jàppoon dina nekk un projet.
Échec lay doon. Ñoom seen bopp taluñu ko, tal nañ ne leen lu ñu jox seen famille lañ tal chaque fois bu ñu xëyee. Parce que fu mu nekk nii, non.
Pourtant man commentaire yi ma lire, gars yi ñoom ñu ngi laaj ci naka lañ mën a def pour mën a def loolu.
Xam nga yéen.
Pare nañ pour def
Xam nga nañ def.
Pour accompagner loolu.
Waaw, kon kay jarul non, jarul loolu. Xam nga da nga am bourse, da nga am sa cagnotte, c'est-à-dire que tey da ngay ñëw taxaw ne da ngay souscrire au niveau de la sous-région, tu as besoin de tant de milliards. Nga dem Côte d'Ivoire mu yox la, nga dem fii. Léegi souscrire diaspora bond pour les Sénégalais. Nga ne tu as besoin de 10 milliards, nga xool ku si nekk kan mooy souscrire. Jaru ko.
Et puis après événement bi ni mu mujjee, gis nañ ni ñu ay nit yu doon kii ñu koy ndax man tamit laa mën a employé sax. Am na nag ay journaux yu xëy titré nii l'événement xaw ma lan se termine par un pèlerinage. Am nañu ay ñu dem ziar sax chaise bi, fauteuil bi Sonko toogoon.
Waaw, baax na, yàlla yàlla jàppale ci loolu. Man yooyu moom détail la ci man. Waaw, comme que ñoom foofu lañ ko bëgg a teg, yor nguur réglé woo problème mu sénégalais yi, naan yéen a ngi def pèlerinage ak diw ak diw ak diw. Nañ dem ba ci kanam. Kenn falu la pour lii de, dañ la fal pour nga régler problème mu sénégalais yi. Te gis nga ñii, li leen gën a nar a sonal, c'est les réseaux sociaux. Ñu ngi leen di nax ci réseaux sociaux yi à travers seen yooyu ñuy génn di yor seen i sac, di génn seen i avion, di génn ci avion bi di dox, ñu leen di teg seen nii ñuy wane woog di jaay affaire, mën na kuy def mannequinat.
Mais dégg nga Sonko wax na ouvertement affaire réseaux sociaux yi la.
Waaw, mais nañ continuer noonu, nañ ko jàpp noonu, nañu toog nit ñi am bu ñu xëy du ñu am lu ñu lekk, du ñu am lu ñu naan, du ñu am lu ñu jëndee courant, ne du ñu mënuñu xëy, mënuñu liggéey, mënuñu régler dara, ñu naan affaire réseaux sociaux yi la ñu ko jàppee noonu.
D'accord.
Un jour viendra.
Waxtu bi jeex na, di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Kontaan rek.
Maa la gën a kontaan.
À chaque fois ma ñëw fii rek ñu waxtaan ci réew mi, nañu doxal dëgg.
Abdou Karim Gueye mi ngi woote également tam mobilisation.
Waaw, xam nga
19, vendredi 19.
Foofu la Sénégal toll. Suñu niveau de prise de conscience foofu la toll. Li Abdou Karim Gueye woote léegi, foofu la Sénégal war a toll. Sunu démocratie dafa war a dund, te pour mu dund, il faut que ñu bàyyi Sénégalais bu nekk mën a exprimer wu. Kii wane satisfaction am, kële bu fekkee ne il n'est pas satisfait aussi, mu mën ko manifester comme ni ko les martyrs de Pastef bëgg a defee. Ñoom gis nañu dañu war a organiser seen marche, am na lu leen metti, am nañ ci droit, dañ leen ko war a defal. Mais li Abdou Karim Xrum Xax organisé, xam nga tax mu kontaan ci? Dana rappel à l'ordre, te rappel à l'ordre, c'est du tout. C'est-à-dire tey mën nañ gis ne justice bi dafa nërmeelu. Xam nga tey da ngay gis chaque fois mu naan maa ngi baalu àq. Xam nga tax muy wax baalu àq? C'est parce que dafa yaakaaroon ne tey régime bii bu ñëwee am na yoo xamante dootul amati ci réew mi, comme ni ñuy salfaañee la liberté d'expression, di jël ay chroniqueurs, ay journalistes di leen tëj. Xalaatu ko woon. Mu ne nag loolu waxuñu ko woon, il faut nag ñu def rappel à l'ordre ba loolu mu bañ a amati ci réew mi. Yéen marchand ambulant yi, lañ leen waxoon, est-ce que gis ngeen ko?